Liggéeyu gouvernement bi. Loolu la ñuy bañ nag. Ma xamal leen ko, seen stratégie loolu la. Bu leen leen topp. Xam naa nag fi ngeen toll ci président Ousmane Sonko. Ñun ñëpp xam nañ fi ñu toll ci président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko mooy suñu lépp ci politique. Moo ñu dugal ci politique. Yéen ñëpp xam naa looloo leen metti, bugg leen ku ko wax dara. Mais bu leen topp saay-saay yii. Seen mandarga xam nga lan la? Sàcc, rey nit. Muy àdduna, muy alaxira, wallahi lazim danañ leen juger. Dama leen di ñaan ngir Yàlla war a suul yi, bu leen topp ñii, dañ leen di distraire. Xamu leen seen stratégie ba léegi. Bu leen leen topp. Ay saagakat, ay nit ñoo xam ne noo xaaral, noo xaaral, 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 xaaral. Ce n'est pas comme ça. Réew doxewul noonu. Am na ñuñ fi jàpp, bàyyi leen. Parce que dañu dem ba ci biir yàkkamti tax. Bàyyi leen la ñu topp ko. Kenn du ci rëcc, incha Allahu rabbi. Li ma leen wax, muy àdduna muy àllaaxira, kenn du ci rëcc. Non, loolu yëpp dafa am loo xam ne kenn du ko wax ci place publique. Xamu leen li nit ñi di liggéey. Maa leen gën a yàkkamti fuuf. Parce que liñ daj xam nañ ko. Suñuy rakk la ñu rey. Yéen ñii genn wàll gi yëpp def ngeen kaso, à commencer par moi mi. Président de la République def na kaso. Premier ministre def, kan moo deful kaso ci réew mi? Ñun ñëpp la. Metti na. Mais Yàlla dénk nañu. Bu leen fàtte ne Yàlla dénk nañu, malgré tout Yàlla dénk nañu. Bu ñu def nag lu tax sirru projet bi yàqu ba mu rocc ko. Bu leen fàtte loolu. Projet bi dafa am sirru. Xam ngeen lan mooy sirru, ñuy jàng xam nañ ko. Bàyyi leen ñii, duñu suñuy nawle. Nit bu la saaga, bul ko saaga, bàyyi ko. Mënuñoo nawlente ak ñii ci ay saaga. Nañu waxante dëgg rek. Làmmiñ ngi lu mu def nag, gëw ma ne saaga la. Mais pour ëllëg, ñun ñëpp xam nañ ni ñu mel ci président Ousmane Sonko. Saaga yi ñëpp la metti. Xamu leen sax nu ñu mettee. Mais bàyyi leen ñu saaga, comme loolu lañ dese ngir Yàlla war a suul, loolu rek laa leen di ñaan. Donc dama ñëwoon vraiment apporter sama soutien, di ñaan Yàlla. Xoolal, gis nga patriote, patriote yombul de. Bu ngeen ko xamee rek xam ne fi ñu jëm day sori, incha Allah. Jërëjëf sama gars yi, kontaan naa. Ceeb Oustaz.
Ñu ngi ziar bu baax.
Yaa Fatima si ginnaaw.
Non, yooyu dina ñëw. Anam.
Yaa Fatima yi.
Yaa Fatima yow. Alors non de kii du joxe àllarba. Yéen tamit, yéen tamit, yéen tamit.
Yow nëbbutoo, nëbbutoo. Non, dafa ndànk. Yow lii ngay bañ, ma dama la koy wax. Waaw.
Man yow Ousmane Sonko ca saalu Lamine Ndiaye.
As PS PS PS.
Wax nga dëgg père, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mais monsieur le maire, kii nag ni leen
Yàlla xam na ni moom mooy nekk ci
soxlawuñu dara ci projet bi loolu xale yam.
Non mais père, même ma seedal la loolu.
Danañ am jàmm.
Moom si réseau bi lay nekk di recentrer booy.
Macha Allah.
Danañ am jàmm. Waaw, danañ am jàmm.
Mag lay def.
Nañ ci liggéey.
Sama jabar moo doon sa secrétaire Thiané.
Kan?
Thiané.
Thiané. Ah bon?
Sama jabaru grand frère.
Thiané ndeysaan.
Doo demee nga yóbbu ma Abbas. Boo ne ko wala talbisul xaq bil baatili, dina xam fan la. Man moom Ousmane Sonko ñoo toog ca saalu Lamine Ndiaye te la mu waxoon lépp am na. Mais nag dama bëgg ngeen protéger ma xale yi. Soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, mais que les enfants am jàmm. Dégg nga, on ne peut pas laisser des gens insulter Ousmane Sonko, on leur donne la liberté et que des gens qui défendent Ousmane Sonko soient convoqués. Loolu nous dénonçons ça.
Non, loolu yëpp dëgg la. Loolu yëpp dëgg la. Ñiy saaga dina ñu ngi leen di wër, incha Allah. Mais bu ñu leen toon topp ci saaga yi, loolu laa doon wax xale yi léegi. Voilà, moom laa wax. Dégluwoo ma léegi li ma wax nii, déggoo li ma wax, nee naa gëmuma ne li mu wax saaga la. Justement, amul ci lexique wolof li mu wax ñu tuddee ko saaga. Mais ñoom ñooy qualifié. Mais damay ñaax xale yi. Nee naa leen bu ñu topp ñii, ñii duñu suñuy nawle. Saaga du programme. Bu ñu leen topp. Waaw.
PA chaque jour loolu lay wax, chaque jour loolu lay wax nag.
Demande de bandi, ay nit ñu yore ay gourdin, ay nit ñu yore ay pick-up, des malfrats. Donc ah, il faut dissoudre l'APR.
En tout cas daal, si nga xeex, nañu xeex politiquement, politiquement nañu xeex politiquement, politiquement nañu xeex. Saaga moom nañ leen ko bàyyeel, parce que ñoom ñoo jël saaga def ko programme. Te da ngeen xam benn affaire, Yéen ku xëy saaga, mais saaga na boppam. Ku xëy saaga waajuru jàmbur, mais saaga na boppam. Bu leen topp ci saaga yi. Ñu du ay nit ñu baax, duñu suñuy nawle. Bu leen topp. Waaw.
Mais dama lay wax leen, sëñ bi. Dama lay wax leen. Sa leader ak sa sëriñ ñoo yem. Gis nga Ousmane Sonko dafa yegg ci nit ñi foo xam ne.
Waa dëgg la.
Parce que sëñ Tuubaa dañ ko jàppee comme man fi mu nekk Ousmane Sonko dama ko jàpp ne comme takkandeer yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku boo ko saagaa, yaa ngi dégg sëñ bi, xoolal taxale nga ñëw suñu sago. Saaga yi moo war a dakk ci sëñ bi Ousmane Sonko. Dañ ko war a bàyyi di ko saaga. C'est ça la vérité. Nañu bàyyi saaga yi. Nañu bàyyi di saaga suñu leader.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga
Ñu waxtaan fu waxtaan bu yaatu.
Merci, jërëjëf.
Gars yi.
May ko mu dem.
Te lancé bi nga jël. Monsieur le maire Abass Fall. Lii képp la ñu xaar. Sikkim bi waay mosoo daw sa responsable.
Non.
Acte bi nga def nii noble, ñu ngi lay sant bu baax.
État voilà, tey leen rek, ah, tey leen.
Waaw, may benn.
Day baax de, réew mi day baax. Dama am rendez-vous nag.
Monsieur le maire Abass Fall ñëwoon fii si direction cybersécurité ngir soutenir kii di Lamine Darou Boy Dakar, mi ngi noonu di safoon tekk.
Monsieur le maire, kontaan na.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Gisaguñu kenn nag, yow kese la ñu gis.
Voilà.
Jaajëf, kenn du yow.
Man ñëwal naa ñëpp.
Ñëpp ñëwal nga ñëpp.
Jàpp leen ni ñëwal naa ñëpp. Dégg ngeen, ah, jërëjëf. Gars yi, ñëw jàmm.
Yaay léppam. Merci beaucoup. Merci si teewaay bi.
Aja sëñ bi, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaw.
Le maire Abass Fall léegi la fi dugg ci otom dem. Yéen ko gunge mu saafoon teg militants yi. Ñu soutenir ki nga xamante ne mooy Lamine Darou ak Boy Dakar.
Li may wax mooy kuñ ne ndey rek da nga naan musiba la, mais ñun ay ndey la ñu am, sunu yaay ay ndey lañ. Président Ousmane Sonko jaxate ko ak askan wi, jàpp naa ne waa APR taxawaay bii nga xam ne dañ koo am di ko def, dafa am stratégie boo xamante ni dañ koy tëral di ko dawal te nit ñi bàyyiwul ci xel loolu. Li Madiambal Diagne waxoon rek tey moom mooy continuer waat di ñëw. Madiambal Diagne fekk na kërug jàmbur, kër gu taxaloo këram, mu nangu ko, am ay milliards am, tabax ko ba sa kaw, ba noppi daan ne day tereenaloo borom kër ga. Kon jàpp leen ne stratégie boobu ñoom ñu am, stratégie boobu lañ am si patriote yi. Kon ñun patriote yi nañ xoolaat suñ doxin ak suñ taxawaay, parce que yéene gunge président Ousmane Sonko yu ñàkk fulla yi ñu bañ see fekk. Saaga yi comme ñoom nee nañ ñun nañ bàyyi saaga yi, ñun ñëpp ku si nekk rangé wul nga bàyyi saaga yi te fësal liggéeyu gouvernement bi, loolu mooy dëgg.
Dégg ngeen message u Abass Fall, le maire.
Non, kii lan la ko président Ousmane Sonko wax? Bañ nangoo maire si am lox si ay loxom, nangu ko nangu bu bon, àndale ko. Ousmane Sonko dana ko demal nga toog nga xaar. Kan moo ko fa jëlee? Bayna Gueye moo ko fa jëlee, xale bu ndaw moo ko fa jëlee. Ñoom seen biir ñoo wooteel Abass Fall teg ko si maire bi. Nga xam ne yàlla rek a man, te yàlla rek ay atte, te yàlla suñu borom bi nañ ko gëm, wóolu ko, ànd ak moom. Président Ousmane Sonko ba muy tëdd kaso, ba muy tëdd si fi nga xamante ni moom mooy lalu hôpital ba mu fay tëdd laa la wax, yaakaar naa ne calcul yem defoon ak tic-tac yi ba dem ba téye réew mi. Kon bu téye réew mi dara du ko jaaxal. Kon ñun patriote yi nañ góorgóorlu ànd ak moom, fas yéene koo gunge. Te li may wax fii si live bi laa koy wax, muy leader yi Dakar yëpp, maire yi si Dakar yëpp, seen drapeau national yi nga xamante ni ñoo nekk si lieu public yi tilim nañ, salte nañ, xotteeku nañ. Dañu soxla éducation civique, dañu soxla ndaw ñi ak xale yi ñu xam lan mooy éducation civique, ñu delloowaat à base si école yi, jàngalaat ndaw ñi. Looloo tax tey saaga yi dina wàññeeku si réew mi, looloo tax wax ñu ñàkk teggi nii dina doon loo xëy luy wàññeeku si réew mi la. Nañ def éducation des civismes, jàngal ndaw ñi lan mooy réew, jàngal ndaw ñi lan mooy importance su drapeau, jàngal ndaw ñi lan mooy njëriñu drapeau. Mais tey da ngay dem si mairie de la République wala nga dem si mairie foo ko mën a fekk, nga fekk drapeau ba.